13h ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci juróom ci juróom-ñaari district sanitaire ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Tambacounda. Ñoom ñooñe nag la ñu daal di dëgmal mu ñeel campagne vaccination xeex li nga xam ne moom moo di fièvre jaune. Xam ngeen ne jàngoro boobee nag jamono yi daal dinay faat ñaar ci ay doomi aadama. Leneen itam loo xamante ni mi ngi wéy di faat ay doomi aadama di juru njombe di jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne boobaak léegi li mu faat ci ay nit ëpp na 600 ak lu ko toftal. Niki démb, jàpp leen ne ñetti doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci woowule lim. Jege nañ 200 ci ay jàngalekat. Jamono yi nag li ñuy sàkku moom moo di lu jëm seen wàllug formation ngir rek ñu gën a mën a sóobu ci wàll wi. Naka noonu itam ñuy ñaalu bu baax a baax tekk tekkaaral wi nga xam ne ñi séq wàll wi nag ñu ngi koy amal jamono yi. Directeur wu CROUS ca université Gaston Berger wa nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Ndar Géej, moom moomee nag mi ngi xupp étudiant yi di àddu rek ci ñi nga xam ne dañuy bañ a dagg ticket mu ñeel restaurant yi. Li nu mel bu ko nemmeeku waatee daañu tëj li nga xam ne moom moo di yooyu le restaurant. Mamadou Moustapha Diagne nag d'accordul benn yoon lu ñeel déclaration bu patrimoine, ndax jàpp na ne lu ni mel nag wuññi sa sutura la, dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñuy faral di nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Donte UEMOA doon na loo xamante ni di daal dina koy digtal. Di ngeen dégg njiituk parti Synergie républicaine, bokk itam ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci la jotaayu xibaar daa ngeen ko dégg mu ci noppee, mbokk yi, daal di ciy toftal li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee niki tey ji. Nees kiis ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook tiis wi nga xam ne moom moo dal suñu kaw ni ki démb di génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di maître Khassimou Touré, avocat boobee nag daal di génn àddina ginnaaw itam bu mu woppee ñu mën koo tënk ci diirug 3 weer. Di fàttali rek maître Khassimou Touré ni ki tey jii ñu ngi doon amal levée du corps ba ca jumaa wu Daaru Minam. Julli googee nag ki ko jiite di Serigne Moustapha Nawel. Jàpp leen itam buñ ci noppee daañ ko jébbal boromam ca sëkk yu baax ya. Xam ngeen ne kooke daal na fi la yool ñu bëri, bokk na ci Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di rakam di Mbaye Touré ci lépp lu ñeel dossier wu caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Du ñàkk itam suñu ndaw la nga xam ne moom moo toogal Télévision Futurs Médias ca diwaan bu Touba daan na amal la nga xam ne moom moo jot rusandi ca levée du corps boobee. Maa ngi leen ko doon wax sànq bi ñu door yi la jotaayu xibaar, juróom ci juróom-ñaari district sanitaire ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Tambacounda, ñoom ñooñee nag la ñu daal di dëkkmal mu ñeel campagne vaccination xeex li nga xam ne moom moo di fièvre jaune, ndax ku nekk xam na ne lu ni mel ma ngay wéy di defi njombe ca wowule diwaan, ndax itam daal dinay faat lu toll ci ñaar ci ay doomi aadama jamono yi lee. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Moussa Omar Gueye daal dina koy def.
Yi ñu doon amal waa division surveillance épidémiologique yi nga xam ne ñooy saytu feebar yi wàllaate yi nag, ci la ñu gis am na nag ñeenti nit yoo xam ne ànd nañoo ak feebaru fièvre jaune. Feebaru fièvre jaune boobu nag ñu daal di koy nemmeeku ci fi nga xam ne moom mooy ci district bu Kidira. Ñaar ñi ñoom seen bakkan mujj rot. Ki nga xam ne nag moom mooy docteur Bayel Cissé, médecin chef région médicale ci diwaanu Tambacounda, xamle na ni ruggi nañu seeni jaaj ba fi mu ne ni site sentinelle bi nekk ci Tambacounda daanaka gën nañu xippi seen ay gët. Ba tax itam di fàttali rek lu jëm ci wàllu résultat yooyu, bu fekkente ni dem nañu ba détecté lenn ci ay feebaru fièvre jaune ci Kidira, dafay wane ni rek couverture vaccinale ak lépp lu jëm ci wàllu surveillance épidémiologique bi ñu ngi koy doxalee ni mu waree. Waaye itam ba tey ci li nga xam ne fas nañ ko nisër amal ab campagne de vaccination pingaate boo xam ne war na am ci 15 fan lay tàmbali ci weeru février biñ ne nii, war na am ci district bu Bakel, bu Kidira, bu Goudiry, bu Diankémahan ak bu Tambacounda. Waaye district bu Maka Koulibantang ak bu Koumpentoum, nemmeeku yi ak gëstu yi wane na ni foofu ci jamono ji mën naa ñàkk. Waaye itam ba tey médecin chef docteur Bayal Cissé xam le na ni yeneen ñetti district yi nekk ci diwaanu Kédougou, muy Kédougou, Saraya ak Salémata, ñoom itam danañ leen boole ci ping bi nga xam ne danañ ko xeex ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu fièvre jaune boobule. Fièvre jaune ci atum 2017 lañ ko gëjoon nemmeeku ci diwaanu Tambacounda, mu daal di dellu si waat ci jamono ji. Ñuy ñaax nag askan wi ñuy gën di wattandiku lenn ci feebar yi nga xam ni dafay loraate.
Moussa Omar Gueye, weneen ab feebar woo xamante ni nag jamono yi mi ngi lor di wéy di defi njombe, di jàngoro coronavirus fii ci réew bu Sénégal. Ni ki démb, jàppale ne lu tollook ñetti ci ay doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 153 cas positif la ñu am ci 1457 test yi nga xam ne def nañu ko ci. Duñu sori, dañuy dem ca ministère de la Santé, fekki fa docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 1457 test yi ñu def, 153 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 47 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 106 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañ, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. 218 si malade yu entré woon hôpital wala ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 56 ñoo nekk réanimation. Ñett malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb altine 1 fan ci weeru février bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,070 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 20,363 wér nañ si, 641 ñoo génn àdduna, mu des 4075 si lalu hôpital yi wala ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Diwaan bu Kaolack, cas grave ya fa nag jamono yi mën nañoo noyyi ngelaw lu feex, ndax itam ay jumtuwaay yoo xamante ni jagleel nañu ko centre de traitement des épidémies ba fa. Li ñu bëgg moom moo di gën a xeex lépp lu soxal wàllu prise en charge bi. Dañuy dem diwaanu Kaolack, fekk fa Ibrahima Diame, Fally Gueye.
Charge ñi amee feebar bi de di coronavirus ñi leen di faj ci centre de traitement des épidémies bu hôpital régional bu Kaolack nag, jàpp nañ ne dina am amélioration bu baax a baax, ndax centre bi de daal dinañ koy doté matériel de réanimation bu bees tax, lu mel ni ay lal ak ay respirateur.
Matériel bu ñu mayee nii def ci bokk respirateur d'anesthésie. Respirateur boobu bu xaw a spécial la, ndaxte malade bu nekk réanimation tey jii soxla assistance respiratoire, xeetu respirateur bi la soxla. Donc hôpitaux Sénégal yëpp soxla nañu lu mel ni.
Matériel bi nag ñoo ngi ko amee ci njàppalu kii di directeur général bu Sénélec, Papa Demba Bitèye, andiwaale tamit ay junni junni masque waa région médicale.
Kaolack moo ñu jàngal, Kaolack moo ñu formé, Kaolack moo ñu jox njàmbarte, Kaolack moo ñu jox courage ba fu nga xam ne fépp taxaw na, du ñu daw, du ñu ragal, mais dinañ ko affronter ak suñuy moyens. Moo tax tey jii nii ñuy ñëw.
Gouverneur di koy rafetlu, di ñaaxaat askan wi ñu gën a góorgóorlu ci li di mesure barrière.
Matériel la bu nga xam ne nii matériel sauvetage la. Buñ ko maanaam buñ ko wax ci wolof rek mooy sauvetage. Ku nga xam ne nii dem na ba mi ngi nekk ci dee ak dundu, matériel bi mën na ko indiwaat ci dund.
Cas de contamination yi nag ba tey ñu ngi law di dem ci biir diwaan bi, ndax jege nañ lu mat 1000 cas yu ñu enregistré ak lu mat 80 décès. Ay téeméeri téeméeri cas tëdd nañu ñi l'hôpital, ñi doon ay cas suivi à domicile.
Ginnaaw jàngoroy mbas meeg tolluwaayam ci mim réew, ñu wax ci leneen, waaye itam dañuy desandi ba tey diwaan bu Kaolack. Foofee itam diwaan ba fa moom moo doon amal ab saytu bu baax a baax ci ak xaaju guddi. Naka noonu itam am na yenn ci ay produits yoo xamante ni nag ñu ngi ko xamee ci wàllu kër docteur, yoo xamante ni daal di koy daal nañ koy nangu, ñu ngi ko doon jaay ci anam bu jaarul yoon. Dañuy teewlu lieutenant Pape Abdoulaye Dabo, xam ngeen ne moom mooy chef bu brigade mobile bu subdivision des douanes bu Kaolack. Ñu ngi ñuy xamal ne élément boobee yembagul, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo.
Ñu wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mbokk yi, seen ak lim yee ëpp na wala bokk toll na ci 200 ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ñoom ñooñu nag li ñuy sàkku moom moo di seen wàllu formation, ndax xam nañ ne bi ñuy topp ci loolee boobu ak léegi nag toll na ci atum yàlla woo xamante ni ñi ngànk wàll wi jamono yi nag ñu ngi lettu ay dégguma ci seeni ay bëgg-bëgg. Niki tey ji ñu ngi doon amal ab ndaje. Suñu ay ndaw Fat Bintou Konté ak Youssou Baro ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Ñu seetaan reportage.
Léegi mu mat at ak lu topp ñi nga xam ne ay jàngalekat la ñu nekk, nga xam ne ci position de stage lañu nekk, ñuy daw ci gannaaw li nga xam ne moom moo di seen formation.
Mise en position de stage dafa nekk loo xam ne nii day dimbali jàngalekat bi mu yokku xam-xamam ba mën a gën a liggéeyam, mu war koo mën a gën a mën a def ci biir classe yi. Waaye bu yàgg ba léegi ñoo ngi toog di xaar, daanaka mënuñoo fexe ba xam lan moo tax ñun mënuñu commencer suñ formation, te daaw la ñu inscrire woon ba léegi. Te fii ñu nekk école normale di wax, yeneen formation yëpp mi ngi am ci ni mu war a amee. Waaw, boobu ba léegi nag ñuy xaar. Wax fa dëgg yàlla, xaar bi yàgg na. Bu tayee ñu wax ñu lii, bu subaa ñu wax ñu leneen.
Moo di formation boobu nag mi ngi dugg ci li nga xam ne moom mooy tax ñu avancer lu jëm ci seen wàllu carrière, mais fi mu toll nii kenn waxu leen dara lu leer loo xam ne lu officiel la mu leen di permettre ñu commencer bile formation, bu fekkee sax à distance la wala sax en présentiel.
Xam nga, autorités yi ñoom ñoo génne kayit nañu ñëw leen ngeen dem inscrire, dañ leen di former, mais booba léegi ñi ngi xaar. Ñun li ñuy dégg rek, parce que amul pratiquement lu officiel, parce que li officiel mooy ñu génne kayit gi nga xam ne ni moo ñu war a indi fii école normale, ñu ñëw def formation bi. Waaye kayit googu ba léegi génnul. Bu tayee daal ñu ne ñu ah di ngeen dem semaine bii dinañ daje fii. Ay wax rek la ñuy dégg. Li ñuy dégg daal amul lenn loo xam ne ni dal na suñu xel, ndax bu daloon suñu xel nekk loo xam ne ni jëfi kilifa la dëgg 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 dëgg, kon kayit yi génn na, suñu formation ñu ñëw war ko mën a def.
Mu di injustice boo xam ne kii di secrétaire général CUSEMS nee na moom dafa jéggi dayu. Dame Mbodj di jàpp ni nag dafa jot nag autorité yi xoolaat situation bii nag nga xam ne fi mu toll nii nag mi ngi bëgg a ëpp loxo.
Ay jàngalekat yoo xam ñu ngi ci système bi, laaju ñu koppar, laaju ñu dara. Li ñuy laaj rek mooy ñu tàggataat leen, te tàggat boobu dañ cee am droit parce que loolu loi bi tëral la. Ñu toog di tendeefal ñoom ministère éducation nationale ak ministère de l'enseignement supérieur, di foowe carrière jàngalekat yi, di tappale ak kuñ ci laaj doo wax lu leer, alors que ministère éducation nationale moom moo war a jël ay matuwaayam jaarale ko ci direction formation communication pour que jàngalekat yi ñu war a former ñu former leen, parce que ñu former leen njariñu système bi la. Suñ leen former du dem fenn fudul ci système éducatif, xale yi gën a am ku leen gën a mën a tàggat, parce que jàngalekat buñ ko formé day gën a xarañ, te bu gënee xarañ day feeñ ci njàng meeg njàngale mi. Donc ñun li ñuy laaj ci nu mu gën a gaawee mooy ñu jël jàngalekat yëpp, ñu génne OS yi, ñu yóbbu leen ñu def seen stage. Bu ñu génnee, ku ci nekk fi ñu la war a reclasser, ñu reclasser la fa.
Ñu toll ci 200 enseignants jamono ji nga xam ne ñoom ñoo war a subir bi les formations, mais boobu ba léegi nguur gi fi mu toll nii waxu ci dara. Ba pare nag li ci gën a metti mooy benn information joxuñu leen ko jëm ci formation boobee.
Fat Bintou Konté. Ñu des ba tey ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw Dakar, ñu wutali université Gaston Berger ba nekk ca diwaan bu Ndar nag. Foofee directeur wu CROUS bi nag ba ngay xupp étudiant ya. Li ma mënta nangu moom moo di étudiant yi nga xam ne mënees naa jëfandikoo restaurant yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk te itam duñu jënd ticket. Directeur wu CROUS ba nag loolee la mënta nangu, ba tax itam li mu xamle moom moo di bu ñu amalee mbir mu ni mel, li ñuy ñàkk ci ay koppar mu mel ni nag lim bi tax na ko takk. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Ba ci 2021 bii nii, janvier bii ñu nekk, ñëpp xam nañ ni janvier 31 fan la ak benn, 29 fan yi yëpp étudiants yi dañuy dugg ci restaurant yi ni duñu fay. Ah, comme ni ngeen ko gisee, comme borom xel nu mu ko mun a nangoo, lii dafa jéggi dayoo. Mu ay responsabilité en tant que direction mooy alalu askan bi ñu dépensé ko fi war et en toute transparence. CROUS saa su étudiants yi waxatee ni dañuy dugg ci restaurant yi te duñu fay, naam sax xëy na lu ñuy kaas wala lu ñuy ñaxtu war nañ ko xool. Duñu nangooti mukk ñuy dugg ci restaurant yi te duñu fay. Duñu ci xeex nag, duñu ci xuloo, parce que nag société bu civilisé na nu nekk. Waaye ku fayul daanu tëj restaurant yi ba nga nangu fay, ñu tijjil la ko, nga fay sa 20 pour ñëw añ.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi, jàpp leen ne moom Madiop Diop nag moom mooy jiit bu bokk moomeel bu yees bu Ross Béthio, ginnaaw bi tam bi mu wutoo ki nga xam ne moom moo di Amadou Bekay Diop mi nga xam ne moo génn àddina bu yàggul. Jiit bu bokk moomeel boobee bu yees boobee nag, li mu xamle moom moo di la mu naal ca wowle diwaan bokk na ci daal di wëyal yenn ci ay chantier yoo xamante nii nag ki mu wuutu tàmbali woon na ko. Waaye itam génnam bu njëkk mi ngi ko jagleel lépp lu ñeel wàllu sensibilisation ci jàngoroy mbas mi ci la jamono. Dañuy teewlu reportage bu Ousseynou Diop.
Turam Madiop Diop, toll ci 53 ci ay at. Moom nag mooy maire bu bees bi nga xamante ni moom la ñu tabb ci Ross Béthio, ginnaaw ba maire bi fi nekkoon di Amadou Bécaye Diop daal di laqoo. Moom nag nee na li nga xamante ni bëgg na ko mooy projet yi mu nësaroon mu daal cay teg tànkam.
Centre agrobusiness di case des tout petits, yooyu yëpp ay xalaatu Bécaye la, mu fexe ba indi ko si dëkk bi. Mais Yàlla mi dara tawul ni ah yéen de maa leen gën a soxla nag, jàmbaar ji jëlee ko fi. Mais nag loolu mu fi bàyyi, ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di liggéey fa séenée nañ ko ci ndimbalu état bi.
Ci dundam daan na liggéey jëm ci wàllu ndey soqali commune bi. Moom Madiop Diop bi la yoon moom la njëkk a génn ginnaaw bañ ko tabbee di sensibiliser askan wi jëm ci wàllu feebar bi di coronavirus. Nee nag bokk na ci li nga xamante ni mooy mëbëtam xeex lu ni mel.
Rey ay doomu aadama, donc war nañ xam ni mi ngi fi, donc nañu fagaru. Indi nañu assez de masque, nañ ko jël jëfandikoo ko. Produit yi ñu soxla woon yëpp daal yoo xam ne mën na tax nit gi du jot si feebar bi, wala su ko virus bi duggee su raxasee ay loxo mu dañ, vraiment yooyu tegal nañ leen ko fi.
Ci liggéey bu ni mel sax daan nay talal loxo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaat yi ngir nag liggéey bile doon lu yomb, waaye tamit xeex bi ñëpp mën ko daan.
Te ñu ngi ñaan Yàlla, comme ni ma ko waxee léegi rek, ñëpp dugal si seen loxo.
Maire bu yees bile nekk ci Ross Béthio nee na li nga xamante ni mooy mëbëtam mooy Ross Béthio doon sàqu réew mi, waaye nag ci gis-gisam projet yu bari nga xamante ni maire bi fi nekkoon amaloon na ko, dina ci teg tànkam ba mu sotteeg jàmm.
Xombal seeni ay jafe-jafe bari na ba tax itam askan wa bëggoon itam nguur bu Sénégal daal di leen di gestu ngir rek ami saafara ci li nga xam ne jamono yi nag ñu ngi koy dund. Naka noonu itam ñuy woolu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew, moom Antoine Diome nag nga xam ne foofee la fekk baax, mu daal di ñëw ci loolee nga xam ne bëgg nañu ko wëyal. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ngi fii ci Xombol, dëkk bi ci atam 1925 la ñu ko defoon commune ba léegi. Ndaw ñi bokk ci Forum populaire jàkkaarloo nag taskati xibaar yi di xamal ne sonn nañu ndaxte dëkk bii di Xombol tagga témbe ne du dara lu fi am.
Pouvoir central bi fi nekkee ba léegi nii depuis 2014 dara lu am solo defuñu ko fi su dul centre bee ñu ne dañu ko doon tabaxal. Non seulement centre bi ni ñu ko concevoir baaxul, mais tamit eggul, amoo fa defee lenn à Xombol, mais ci dëkk Mamadou Dia nag mu sëngee me nii. Donc monsieur le président, ngir Yàlla fàttali ko ñëw Xombol turee rëy, mais dëkk bi daanaka soo xoolee bâtiment yi nga xam ne tubaab bi ñoo ko fi defoon moo nekk ci centre ville bi. Ay privé ñoo fi ñëw installé wu di bënn ay teen ci kër yi à 250 000, 300 000. Xombol soo xoolee depuis 2014 mel num sëñ Moustapha Sy Djamil ibnu sëñ Mansour moo xëy daal def fi investissement bu près boo xam ne jigéen na un demi milliard. Fi amul woon tëli mu def fa tëli, yenn tëli yi mu yàqu yi mu defar ko, dem hôpital defar leen ay bâtiment ba pare jox leen matériel, dem ci armeel ya defar armeel ya.
Mamadou Sène it moom it gis ne jamono yi de Xombol dañu koo fàtte, dafa mel ni beneen dëkk.
Dëkk bi dafa xaw a salte, foo romb ci dëkk bi Xombol mbalit yaa ngi, parce que bu yàgg ba dañu doon am oto mbalit muy wër di ramasser mbalit di ko yóbbu, loolu amatul. Xombol li mu polarisé tey ci village mat na 40 villages. Tey nee naa le relèvement du plateau technique de l'hôpital, c'est une doléance solide.
Mi ngi sàkku nag ci cadre yi nga xamante ne ñu ngi dëkk fii ci Xombol, rawatina ministre de l'Intérieur, ñoom ñëpp ñu taxaw fexe nag ba Xombol am beneen xar kanam.
Macky Sall fal na ko ministre la, moom aussi kenn war koo njëkk ci yooyu combat.
Ndaw ñi nee nañ daal am nañu yaakaar ne kilifa yi daañu leen dégg, taxawu leen, indi saafara ci seeni jafe-jafe.
Li ñu bëgg moom moo di ñu daal di dikkaat bu baax a baax, waaye itam saytu li nga xam ne nag alalu askan wi la, te itam kenn donc képp bëgg koo jël daal di koy moom diwaan woowee. Thierno Fall.
Géewul bañ na di ab mouvement bu nga xamee ni ay doomi Ngumba ñoo ko taxawal fii ci diwaan gi ngir jàmmaarloog meeru dëkk bi nga xamee ni si ñoom jàpp nañ ni diirub 20 at yi mu leen jiite amul dara lu nga xamee ni rek def na ko fii ci diwaan gi.
Ngumba dëkk bu am taarix la, dafa yàgg. Communalisé nañu ko sax en 2008 ci communalisation universelle yooyu noonu, mais boobaak léegi xar kanamu dëkk bi dafa soppeekuwul.
Doomi Géewul yi bokk na ci li ñu naqarlu yorinu suuf si fii ci diwaan gi nga xamee ni jàpp nañ ni maire bi daf ko bëgg a def ak moomeelam.
Booy dugg si Ngumba, jógee Dakar di dugg si ci dëkk bi, des deux côtés, ci ñaari côté yépp, indi na fa ay engins, ay ndaraan lay tudd xaw ma, pour ñu terrasser ko, pour mu ni dafay tabax ay cité, cité yoo xamante ni après c'est à coup de millions la koy jaayee. Xamuñu kan la koy jaay, kan moo ko délibéré, xamuñu loolu.
Ñoom nag li ñu xamle mooy maire bi projet yi nga xamee ni si moom la état jagleel Géewul moom lay naxe nit ñi di wax ni ay réalisation la.
Dañu war a yeew parce que li muy def mooy def genre cure, mel ni kuy naan xelu jeunes yi, di leen wax ni leen c'est le messie, moom kese moom mën dara, lu fi ñëw ci dëkk bi moo ko def. Loolu vraiment mooy wàcce li nga xamante ni état mi ngi koy def ci collectivité territoriale. Mais Ngumba lu mu bon bon xanaa am na budget. Mënul ni ñu depuis qu'il est là budget wu Ngumba gisuñu ko, li ñu fiy def yëpp ci poosam. Bu ñu nee université mu ni moom, lycée mu ni moom, centre de santé mu ni moom.
Ñoom nag li ñuy sàkku ci maire bi mooy mu jàkkaarloog askan wi, càmbar leen ni mu yore seen moomeel.
Parce que maire dafa am maire bu ko jiite, am conseil municipal bu fa nekk. Décision yi ñu fay jël ak yi ñuy waxtaane, conseil bi dañu conseil ña fa nekk dañ ko war a xam. Te même bu dul conseil bi sa ay administré dañu am droit di xam li xew, parce que le contrôle citoyen, comme li monsieur Ndiaye wax léegi, dafa war di am ci dëkk, te loolu aussi nekku fi.
Mouvement bi nag door na ab pétition bu nga xamee ni rek suñ ci noppee dañ ko fas yéene jébbal njiitu réew mi.
Jërëjëf mbokk yi, ñuy jégalu bu baax a baax ci dog-dog waaye nga xam ne daal nañuy dàpp ci jotaay wi. Le la ñuy wëyal ki nga xam ne moom mooy adjoint wu njëkk wu maire woowee nag daal dinay ragg deru maire ba ba mu set. Li mu bëgg, li mu xamle moom moo di ñenn ci askan wi dañoo umpale yenn ci ay réalisation yoo xamante ni maire ba mu ngi koy def. Bu fekkee élément boobee yemb na, suñu réalisateur mu daal di ñu koy may. Mu mel ni boobule élément yembul, ñu wéyal xibaar yi ba tey wax ci leneen. Mbokk yi, jàpp leen ne Mouhamadou Moustapha Diagne nag li mu xamle moom moo di d'accord benn yoon lu ñeel li nga xam ne rek moom moo di déclaration patrimoine, maanaam wax li nga xam ne sak moomeel la. Li mu jàpp moom moo di lu ni mel dëppoowul ak suñu aada ak suñu cosaan fii ci réew bu Sénégal. Dañuy teewlu ay kàddu njiit bu parti Synergie républicaine, doon itam membre ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Xam ngeen ne ni ki tey ji moom moo nekkoon ganuk Info du matin. Ba mu ca noppee séq na ab waxtaan ak Chérif Dia.
Déclaration patrimoine suñ koy def, dañ koy def, dafa war a nekk ànd ak sutura, ndax OFNAC dafa war a garantir que déclaration yi du génn. D'ailleurs man moo tax man dama wax masa wax ni man ànduma ci déclaration de patrimoine, parce que état soxlawul que nit ki déclaré def ay déclaré patrimoine am pour effectivement mu xam nan la am, parce que fii ku fi jënd oto xam nañ ko, ku fi jënd kër xam nañ ko, ku fi jënd ay terrain xam nañ ko. Donc loolu te it nekkul loo xamante ni bi dafa ànd ak suñuy valeur, dafa ànd ak suñuy gëm-gëm. Suñuy gëm-gëm mooy fii kenn bëggul nit xam loo am wala loo ñàkk. Te fii aussi dañoo gëm af mbir li ñuy wax affaire cat. Ba tax na je pense que man ak ku ko mën a wax, man d'accord ma ci, parce que encore une fois état lu mu bëgg xam ci mën na ko. Waaw, xam nga directive communautaire vraiment du alxuraan, du bible. Donc ay donc ñoo ko xalaat ñu teg ko. Mais bu fekkente ni dëppoowul ak sunu aada, dëppoowul ak cosaan, dëppoowul ak sunu gëm-gëm, dañ ko teg fële. État mën na xam ku nekk loo am bi ngay dugg, xam ku nekk loo am bi ngay génn, te jar ñu def ay déclaration patrimoine yoo xam ni après peut-être même mën nañ ko jëriwaat ci biti. Su ko defee donc xam nga comme Idrissa Seck li ko dal nii vraiment day mujj metti.
Sànq maa ngi leen ko doon junju, adjoint wu njëkk wu jiit bu bokk moomeel bu Géewul nag ma ngay ragg deru maire ba ba mu set. Li mu xamle moom moo di am na ñenn ci askan wi ñoo xamante ni rek dañoo umpale li nga xam ne nag maire ba ma nga koy def ca wowle gox, wala bokk ñu xam ko daal di ci dëgg seen ak conc. Ñu teewlu ay kàdduk Abdourahmane Diop, suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu teewal ca wowle diwaan, moom moo ko taataan.
Géewul ni ñu ko yoree dafa baaxul, gestion bi baaxul. Man dama leen di wax rek ne nit ñëpp dem ci kuréel yu nekk ci fii ci Sénégal.
Dama ciy tudd Forum civil, dama ciy tudd Programme national développement local. Bi ñu fi jaaree audité Guéoul, boole ko yeneen commune, Guéoul day nekk première au niveau régional, nekk du génn cinq premières au niveau national. Maire bi dafa accaparer suuf si. Loolu ku ko wax aussi, population Guéoul lan lay booleel, parce que Khalifa Dia mi ngi fi nekk depuis 2002, mais kenn mësagul dégg ni jaay na fi benn mètre carré wu suuf. Ça, je le dis, jusqu'à date ba fi may waxee nii, ma main sur le Coran, amul projet immobilier Guéoul. Projet yi mu am yëpp pour Guéoul la. Comme ni mu defee contribution centre de santé def ko ci lycée bi, noonu la defee une contribution financière bénévole pour def terrassement yi. Nous sommes un démembrement de l'État. Suñ demee lijjanti ci état bi benn projet ba indi ko, kan la ñuy wax moo fi def? Est-ce que ñoom dañ naan li fi bon état bi moo fi def? Dañ naan mairie moom moo fi def. Lu fi ñëw, ñi fi nekk ñoom ñoo ko yor. Donc kon wax yooyu ay waxu naxa saxa nag la, ay wax la yoo xam damay jàpp ñi ko wax dañoo réer, xamul, wala boo nga xam ni bu fekkee xam nan danoo nekk ñoo xam ni gëmunu Yàlla.
Beneen ponk ci la jotaayu xibaar li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Saalum ba Bawol jàpp Waalo, foo ci dem mbas mi ma nga fa mel ni fitt gu mbër sànni. Soleil national la ñu takk ak lim bi ñu am ci coronavirus bi ca Touba, ca Kaolack, ca Njaareem ak ca Ndar jéggi na dayo. 100 doomi aadama ak 15 coronavirus bi faat na leen ci Jurbel, 100 nit yu manqué 8 coronavirus bi faat na leen ca Touba, 52 nit coronavirus bi faat na leen ca Kaolack. Vox Populi nañu ci weeru janvier gi ñu génn dafa mel ne feebar bi ci la gën a rakkaajoo ci réew mi, ndax li ko tàmbalee le premier ba le 31 janvier, Covid 19 bi jël na ci réewum Sénégal 200 bakkan ak 28. Libération xamal ñu ne deuxième vague bi ci coronavirus bi mayewul dara, ndax ci 3 fan rek enregistré nañu ci réew mi 1000 cas coronavirus yu teg 32, boole ceekit 20 dese ak benn. La Sénégal nañu ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi seetlu ne mbas mi ngi dellu gannaaw ci réew yu bari ci àdduna bi, ci jamono joojee ci la Sénégal moom amee lu ëpp 400 cas coronavirus ci benn bés, ndax démb 400 cas ak ñeent la ñu am ci bilan bi ak 10 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. La Tribune nañu ndekam ñëpp a dee gën jogay ni ñu coronavirus bi gën a tànc, Macky Sall moo ci jiitu. Njiitu réew mi dafa tàncu ci diggante catastrophe sanitaire bi am ci réew mi ak catastrophe alimentaire gi waa réew mi du dund. Teg nañu couvre-feu ci réew mi, terewul tey la wàllu gën a ay. Boroom kër yu bëri nekkee fitna ngir mën a am lu ñu dundee bés bu Yàlla sàkk. Liggéeykat it ñu bari ci ñoom dàqe nañu leen fañ doon liggéeyee. Thierno Alassane Sall, ancien ministre de la République, ni ñu ci xët mu njëkku La Tribune, moom amul sikki sàkk ci ne suñum réew di Sénégal ci catastrophe naturelle ci la jëm. Ñu dem ci journal Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne Aminata Lo Dieng dem na ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi, moom ministre tourisme ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade, démb la ko procureur de la République mandat dépôt, moo ko frère am ñu fanaani kaso. Suba ci àllarba ji ca lañ leen war a àtte. Aminata Lo Dieng, journal Le Quotidien nañu li ñu koy toppee ba war ko lijjanti ak moom mooy viol couvre-feu, tëgër bi jo ak i alkaati, maanaam outrage à agent ak usurpation de fonction, mu di mbubboo loo doonul. L'Observateur mi xëy di ñu wax face à face am ba moom Aminata Lo Dieng ak enquête kat ya na mu demee woon. Wax nañu it ne weddina saaga yi, nee na saaga yi ñuy dégg jógewul ci gémmiñam. Journal L'Observateur yamu ca ne mi ngi ñuy wax lu bari ci jaar-jaar yi Aminata Lo mi mu jàpp ne ni mu mënee doon jàmbaar yi fàkk tëdd, noonee la mën a xëye xëy soppali ko doon am panga ñang pire. Ku ko weddi fàttalikul ba mu demee ak ji ministre Awa Ndiaye ca hôtelam ca Kaolack. Source wa nañu moom Aminata Lo Dieng nee nañu dafa génnoon doon wuti mburu ci heure couvre-feu bi, waaye bu moytuwul dana ca daj lu mburu dajul cib taal, ndax moo ko frère am mandat dépôt nañu leen. Professeur Amsatou Sow Sidibé ak professeur Mamadou Badji génnee nañu leen. L'Observateur moo ko bind. Logement universitaire yi ñu occupé woon la ñu ne leen nañu fa génn, ndax dañu fay dugal professeur Moussa Seydi ak professeur Modou Oumy Kane. Yéenekaay bi dañoo délai 15 fan bi ñu leen joxoon ba mu jeexee ak léegi def na ay weer. Démb ci altine ji nag ci lañ leen xamale ne luy jot jot na, nañu buub seeni kaaki nu mu gën a gaawee te génn, ndax logement yi am nañu borom. L'Observateur nañu ñu jël dogal boobee dem nañu ba jël avocat bii di maître Aladji Diouf ngir mu défendre intérêt yu professeur Seydi ak professeur Kane. Maître Khassimou Touré génn na àdduna. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye ko, mu di Enquête, Source A, Le Quotidien, Libération ba ci Vox Populi, ñoom ñëpp tàgge nañu avocat bu mag bi. Xale bu jigéen bi ci L'Observateur, li mu dund du ko nit li kenn. Ubbil yéenekaay bi, juróomi waxambaane, ñeenti doomu Sénégal ak benn doomu Congo ñoo ko kidnappé, saay-saaye ko ba seen xol sedd, forcé ko dugal ko ci njaayam dorog. Xale bu jigéen bi 18 at la am, dëkk Grand Dakar. Nee na ci jamonoy màggal Tuuba gi weesu ci la xamante woon ak benn waay bu ñu naan Yaxiya. Yaxiya moomee moo yàq àddunaam, ndax moo ko yóbbu ci ay xaritam, xarit yow yoole ko, jële ko Ndakaar, yóbbu ko ci ay barab yu bari te wuute ca boori Mbuur. Forcé nañu ko mu naan sàngara, tuxloo nañu ko yàmba, jaayloo nañu ko dorog, te heure bu seen xel masaana nekk ci jigéen, ñoom juróomi xale yu góor yépp ñooy ñëw tiim ko di ko paasante. 21 fan, L'Observateur nee nañu xale bu jigéen bi def na ko ci seeni loxo. Ñoom ñi def jëf ju ñaaw jooje, journal Groupe Futurs Médias bi xamal nañu ne teg nañu leen loxo ba defeere leen démb.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou maa ngi koy seen ci beneen ab studio moom ak Mary Bey Diouf. Mamadou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Tey lan ngeen fas yéene waxtaanee ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci internet bi?
Waaw, tey dinañ gën a ñaax nit ñi. Waxoon naa ko, du ñu wax mukk sans avis spécialiste yi. Tey interrogé nañ benn spécialiste, mu wax ñu ci bug bi nga xam ne seetlu nañ ko temps yi ci Facebook bi. Ndaxte seetlu nañ ni session bu bees, waxoon nañ, expliqué woon nañ ko internautes yi, téléspectateurs yi. Facebook at bu ne day indi session bu bees. Lu tax muy indi session bi? Lan moo tax ba ñiy connecté wu ak seen téléphone portable temps yi am jafe-jafe dugg ci Facebook?
Dafa mel ni bokk na ci gën a saytu lépp lu soxal wàllu kaaraange, su ma juumul, defe naa ne moom moo tax ñuy amal mbir mu ni mel.
Waaw, mbirum Am na ci solo mbirum sécurité, waaye ñun de dañuy baaxoo di wax ne sécurité à 100% amul ci internet. Donc na internautes yeeg téléspectateurs yi di gën di moytu.
Dans la mesure où nga dugg ci say données yëpp di nekk ci biir.
Waaw, mi ngi noonu, données yi dañoo exposé. Ñun daal suñu données yaa ngi ci téléphone portable yeeg. Gis nga temps yi coow li nga xamante ne WhatsApp indi woon na ko, ba ñu ci bari daal di migrer dem ci yeneen plateforme yi ci mel ni Signal ak Telegram. Ci kanam d'ailleurs dinañ ci ñëw, Telegram indi na lu yees.
Telegram mi ngi wéy di gën a bëri ñi nga xam ne jamono yi nag ñoo ngi koy jëfandikoo. Mamadou Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Léegi léegi lay doon bu ñu noppee ci la jotaayu xibaar. Jaare nañ fi itam buural ko. Léegi léegi ñu amaat ñoom ci seen bopp ñu amal ab waxtaan wu yaa. Rédaction bi di leen jox dig daje ngoon incha Allah ci yeneen jotaayu xibaar. Lu may loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias.